Ci liñ doon waxtaanee sànq, mu mel ni kon président Macky Sall dafa tële ci dundu gu cher gi, njëkk yu cher yi, askan wi jafe-jafe ñu jànkonteel ak nag ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, dundu gi di gën di tar ci góorgóorlu yi. Ñu ne Sénégal nag fu mu nekk nii, un président Macky Sall impuissant face à la vie chère. Mu mel ni nag fu mu nekk nii changement la bëgg ci askan wi, si seen ak dundin, wàllum façon ba ñuy lekkee, la ñuy jëfandikoo, ñu daal di koy xoolaat. Li nga xam ne mbayum réew mi la, ñu gën ci bàyyi xel di ko jëfandikoo. Président Macky Sall loolu la bëgg moom it, parce que ne dikkee renfort le consommer local. En tout cas lépp lu mu ci war moom ba consommer local doon une réalité, nee na dana ko ci def. Jamono joojee nag jàppale ne kon ci wàllu politique, Aminata Touré moom yaakaar naa ne xeex bi mu ngay gën di tar ci digganteem ak nag président Macky Sall. Bu fekkee nag Aminata Touré fu mu nekk nii nee nañ gaynde gu déggul jat la, gaynde gu déggul jat, ndax daas na ay wewam ba noppi nag fas yéene jàkkaarloo ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Loolu yéenekaay bi dikk na si, dikk na également ci waaye Yewwi Askan Wi nga xam ne taxawal nañu ñoom seen kuréel gu bees, AMS. Mu mel ni Association des maires du Sénégal, ñoom dafa mel ni taxawal nañ seen bosu bopp. Le Vrai Journal dafa ñëw ci Aminata Touré ba nga xam ne nee na ñu mën naa nekk danger nag ci président Macky Sall. Ci nan? Ndax nag xam na seen biir, xam na seen biti, xam na seen i mbóot, xam na seen i màttilal. Donc nag déballage mën naa am, maanaam génn ci biti wax lépp lu nga xam ne rek moom moo dëxëñu ci biir APR. Loolu mën na nekk danger ci moom. Danger bi mën na nekk it mboolem ku nga xam ne da ngaa fippu, nekk frustré ci biir APR, mën na dem làqu ji ci ginnaaw Aminata Touré. Alliance avec les anti troisième mandat, képp ku nga xam ne dafay xeex troisième mandat, Aminata Touré mii tey jii mën nga ñëw bootu ci ginnaawam, ngeen ànd xeexandoo troisième mandat. Loolu mën na ko yokk doole. Yéen kaay bi def na ay points yi nga xam ne nii tey jii mën na tax ñu ne Aminata Touré danger lay nekk ci waa APR, danger lay nekk ci président Macky Sall, rawatina ci troisième mandat bi nga xam ne ñu ngi koy laam-laamee. Face à l'impuissance de l'État contre la vie chère, le président Macky Sall demande de changer les habitudes alimentaires. Kon nag fi mu nekk nii président Macky Sall nee nañ bàkk ba jib na, gars yi nag nañu dellu ci fonde bi, ci bañ a dugub bi, ci bañ yi nga xam ne bañ a suukar la, lu mu ci manti doon la nga xam ne fii la ñu koy bayee ci réew mi. Président Macky Sall nee nañ ci bàyyi xel.
Ci fonde geeg beñe suk, mais bàyyil ba guddi nga doxantu ci yenn koñ yi nga xool.
Ñu ngi jaaykati fonde yaa ngi ci biti.
Ma ne cereeg meew ak fonde.
Moo fi bari.
Waaw, fonde mbokk ak fonde dugub gi moom la ñuy lekk ba suur tubaarkaal. Ñu yoruñu.
Bilaay non, koñ boo dem, boo demee taatu potolampe ba, jaaykati cere baa nga ko ci suuf teg cereem wala teg fondem. Di jaay fonde mboq wala fonde dugub boo ci bëgg.
Te day jar.
Day jar parce que nit ñi tamit amatuñu njëgu mën a ñu si bëri toggatuñu reer. Donc fonde bi rek nekk ko, donc consommer local moom wax fa dëgg neex Yàlla nekk na une réalité fii ci réew. Peut-être yeneen produit xëj na moom la bëgg ñu wax ceeb bi ñuy bayee fii ci réew mi ak soble seex ñoom pomme de terre si, xëj na foofu lay waxee. Waaye jàppale ne kon Walf Quotidien fu mu dikk ba tey moo di Aminata Touré nan la fës kéenee def ngir nag bu wàccee si terrain bi ber daaraam wàllum koppar, ndax nag politique koppar sa la. Ndax oto yi nga xam ne da nga koy rangale wàcc si terrain bi dem fekk ji askan wi, du ndox nga ciy def de, carburant la. Askan wa ngay fekk ji parfois nga bokkal leen si seen i jafe-jafe ngir ñu am si lu ñu jàpp. Loolu tam koppar la. D'ici 2024 ndax Aminata Touré dina am doole ju war si wàllum koppar ngir mën a wàcc si terrain bi. Walf Quotidien foofu la dikk. Le Témoin dafa ñëw ci combat contre l'inflation, maanaam yokkute njëkk fii ci réewum Sénégal, dundu gu cher gi. Président Macky Sall taxawal na 15 mesure, 10 poñ yu nga xam ne ni moom la taxawal ngir nag xeex dundu gu cher gi fii ci réewum Sénégal. Benn plan spécial la taxawal nag ngir nag wàllum location bi, xool nees mën a def ba njëkk yi daal di cher, ndax metti na. Fii moom studio moom boo ko laalee lu mu gàtt gàtt 150, 175 jàpp 200 fii ci diwaanu Dakar. Loolu contre les prix donc des produits, ndax nag marché bi dafa mel ni ku neex lu la neex ngay jaayee, jaaykat yi ñoom ñoo contrôler prix li. Léegi nag ngir mu contrôle bi gën a gaaw, lu toll si 1000 ndaw dinañ leen recruter.
Moo di 1000.
1000. Waaw, 1000 ndaw, maanaam 1000 ñu wàcc si terrain bi di contrôler, xool njëkk yi ndax fu ñu ko teg foofu la am déet. Lu ko may rek kuñ ci teg loxo nag jàppale ne kon yat bi dana dal ca kaw.
Na boutique yi préparé wu.
Na boutique yi préparé wu. Kon nag boutique yi fu mu nekk nii am nañu waa service d'hygiène seen kaw ak contrôleurs yi ak contrôleurs yi ndaw yi nga xam ne ñoom la ñu tànn tey jii ñu war a fekk ji ndax askan wi. Boo xefee nag képp ku daan bind sa carnet boo leen boolee, xam nga ñoom boutique yi nekk ci koñ bi ñooy dimbal njaboot. Da nga ñëw nga nekk jàll jox ma kii ba suba. Boo xefee carnet yi ba ñuy tëj ne comme tamit ak contrôle am na léegi amatul carnet.
Ba pare am na numéro vert léegi ku ci.
Waaw, léegi kon boutique yi carnet moo dul amati.
Amatul ndimbal njaboot de. Moom kay da ngay jënd cash rek direct wala nga dem toog, waaye moom carte bi moom dañu koy tëj comme te contrôle am na. Sur Quotidien dafa ñëw ji président Macky Sall ba tey ak 15 mesures ya nga xam ne moom la taxawal ngir xeex dundu gu cher gi. Yéen kaay bi dikk na ci réseau des élus locaux du Sénégal. Jàppale ne kon ñoom la waa coalition Yewwi Askan Wi, opposition bi taxawal. Ñoom it am nañu seen mbootaay bu nga xam ne nii maire yu opposition bi lay taxawal. Mimi risque d'être déshabillé. Déshabillé nag buñ koy wax, dañuy wax ne kon moom groupe parlementaire ba mu nekk bu Benno Bokk Yaakaar, soo moytuwul Aminata Touré dinañ ko wax ne delloo ñu suñu yëf, delloo ñu suñu ndombal tànk, comme te nag génn nga si suñu groupe parlementaire, wuyetewoo suñuy ndigal. Donc nag wax fa dëgg neex Yàlla, boo amee jom delloo ñu si suñu ndombal tànk. En tout cas waa Benno Bokk Yaakaar loolu la ñuy xaar ci Aminata Touré. Kii nga xam ne nag moo di Ousmane Sonko, démb ba nee nañu mayul dara taskatu xibaar yi, mayu leen dara. Dem moom yëg yekk na leen lu mel ni xeme. Yéenekaay bi suux su am moom moo ci dikk. Le Soleil dafa ñëw ci 17 directives yi nga xam ne président Macky Sall teg na ko ngir nag xeex dundu gu cher gi. Bokk na ca 1000 jeunes volontaires yi nga xam ne dañ leen di tànn, former leen, bàyyi leen ci terrain bi ngir ñuy contrôler njëg yi.
Dégg nga. 1000 jeunes volontaires.
Waaw, volontaire. Dañ leen di recruter volontaire.
Sénégal du ñu génne seen doxalin politique volontaire.
Volontaire de xam nga.
Ndaw lu jàng nga tàggat ko di ko def loolu liggéey, da nga koy fay. Baatu volontaire nañu war a dindi, nañu utiliser baatu recrutement pour may ndaw li espoir.
Comme xëyu ndaw ñi, programme xëyu ndaw ñi. Xam naa
May ndaw bi espoir. Pourquoi ñu bëgg laa gëm la yow takkatu ndigg nga takk der?
Donc baatu volontaire bi dañ koy dindi.
Ah. Nañ dindi baatu volontaire.
Jox leen xëy bu mat sëkk.
Nañ jox ndaw ñi espoir, waaye yow takkatu der nga Yow demal dóor waar après jaajëf.
salaire bu mat sëkk. Non, volontaire bi xam nga ne turu volontaire la. Mais xam nga ne téye.
Volontaire hydraulique yaa ngi nii, am na ñoo xam 20 ans de service.
Téyuñu.
Ba léegi kenn Liggéeykatu ministère du commerce, xam nga ñooñu bu ñu recruter yeneen 1000 volontaires, foofu lañ leen di rattaché.
amuñu këyit bu dëgër.
Mais fekk nañu fa ñoo xam ne seen i ay mag yu def 20 ans de service di demander ñu dugal leen fonction publique. Ñu leen di soog a yee ci xamal leen ni boo bëggee dugg fonction publique, yoon bii ngay jaar. 20 ans après, seen plan de carrière xanaa daanaka ñoo ngi
En tout cas 1000 jeunes la daal, en tout cas lu mu ci mën ci doon.
ndox Desatul seen i woom.
Wax nga dëgg de.
Boo liggéey Sénégal boo liggéey rek, boo defee 20 ans de service, sa ndoxum woom jeex na bàyyi.
40 ans yi boo ko En tout cas nee nañu 15 mars désormais moom la ñu tànn ngir nag président Macky Sall moom la tànn. Chaque 15 mars dina toogaax askan ñi nga xam ne ñooy association consommateurs yi ak les acteurs du secteur, maanaam patronat beex ñoom seen, ngir ñu waxtaanee dundu gi cher gi, waaye it xool nees mën a def ba mu gën a yomb ci askan bi. Donc sama anniversaire ba la ëllëg sax, man sama anniversaire le 14 mars la. Donc moom le 15 mars dina oo jotaay waxtaan association consommateurs yi ak mboolem ku nga xam ne ñoom ñoo nekk ci secteur boobu ngir ñu waxtaan. Donc désormais anniversaire lay doon, dañ koy waxtaanee à chaque fois. Réew mi quotidien dafa ñëw ci Ousmane Sonko bi Yewwi Askan Wi ak kàddu ya nga xam ne teg na ko ci kaw taskatu xibaar yi. Joxoñ na baaraam Amadou Ba, yekk na lu mel ni xeme président Macky Sall. Annoncé na seen kuréel nga xam ne ñoom maire yu opposition bi si la ñuy dëxëñu. Le Quotidien dafa ñëw ci assemblée après sa désaffiliation de son groupe parlementaire. Bennoo nag fu mu nekk nii seen bëgg-bëgg moo di am na Touré ne leen delloo seen ndombal tànk. Nee na ko dem nga demal ak jàmm sa ngalawal jàmm, diril nañ ko sax cin nekk pour nga bañ fee ñëwati. Waaye nag problème bi moo di ndombal tànk bi nga yóbbaale moom moo ko teg ko fi la waykat ba waxoon, bu ko yóbbu teg ko fi njóogu intéressé, ndombal tànk bu ko yóbbu teg ko fi. Nee nañ ko nag lii nga yóbbu nii moom moo ko teg ko fi, booy dem rek demal sa dem te bàyyi ñox suñu ndombal tànk. En tout cas ñoom loolu lañ ko xamal ci yéenekaay bi. Ñoom lii quotidien non dañuy ñëw ci L'info. L'info dafa ñëw ci Yewwi Askan ba tey nga xam ne may ñu dara président Macky Sall. L'exclusif dafa ñëw ci benn point d'interrogation: Maguette Sène ani lan moo tax duggul ci gouvernement bi? Ndax nag nee nañu bu dee bilan rek moo ca man, ndax nag bilan bi ca mairie bu Malicounda def na fa liggéey, Mbour def na fa liggéey, li nga xam ne moom mooy révolution bi nga xam ne def na ko tranquille positif ca COUD, loolu ñu kenn umpale ko liggéey ba mu def ca COUD, performance bi ci wàllu élection yi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Kon nag andi lan moo tax Maguette Sène mii nekkul ministre ci gouvernement bu bees bi? Point d'interrogation la bu nga xam ne nii l'exclusif samp na laaj wi, ndax nag nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla amoon na fa place. Président Macky Sall de soloti na treillis bi parce que dem guerre ka muy guerral moo di nag location bi, njëkk yu cher yi. Kon nag doorati na treillis bi.
Président mel nii.
Moo nekk nii, président Macky Sall soloti na, xam nga treillis bi soloon na ko fi.
Moom bu wootee guerre rek, guerre ci dundu gu cher gi, guerre ci mbëndëm bii, ci mbënd mi la ko solo woon.
Président, tenue bi jàpp na ko, waaye dafa mel ni.
Comme de gouvernement de combat la woote.
Sol na tenue, waaye dafa mel ni.
Eh, dafa entraîné.
Kii, non.
Eh moom pourtant bi Tenue bi fii tërëy bi daa mel ni.
entraîné wul. Non.
Fatt na fépp de fu mu nekk nii.
Non, xoolal kii. Ni ngi koy woowee sax.
Gis nañ ci benn waay bu gàtt bu soloon benn kii.
Biceps.
Ah, Yacine.
Biceps yi.
Am na benn waay bu soloon benn Lacoste nii doon wàcc si terrain bi. Nga xool nga xam ne kii entraînement am des na. Mu commencé dugg saal.
Kan la?
Bu gàtt bi, bu xonq bi.
Ah, moom tam solo na tubéy bi.
Non, waaw.
Non, kii Body.
Lacoste la soloon. Lacoste yooyu.
Sol na ko moom, pantalon la si sol.
Lacoste la sol, nga xam ne kii war na dugg saal. Après nag mu commencé dugg saal defaraat. Président Macky Sall balise les.
Yaa ngi woon naa si guuxum soow, dégg nga.
Ah, maa ngi woon naa ci guuxum soow, mu fekk fi lébu ci xëccum mbaal. Bés bi yéene kaay nee na nag, wax fa dëgg neex Yàlla, démb dañ doon célébrer, dañ doon fàttaliku suuxu batalo Joola, 20 at ñu koy fàttaliku. Waaye nag dafa mel ni fàttaliku googu saful opposition bi, rawatina waa Yewwi ak waa Bennoo. Ñoom ñi nga xam ne ñoo fi woote seen point de presse di teesante, di wax lu leen neex, fàtte nañu sax ne dañ doon fàttaliku suuxu batalo Joola. Ndax nag ñoom seen point de presse bi waxuñu fa dara lu nga xam ne wàllu politique la wala lu leen intéressé, waxuñu sax lu jëm ci li nga xam ne moo di suuxu batalo Joola. Loolu nag yéenekaay bi ñaawlu na ko. Le mandat nag nee na Mouhamadou Lamine Massaly mayul dara waaye Yewwi Askan Wi, ndax nee nañu wax fa dëgg ne Yàlla, Yewwi Askan Wi, cette maudite bande d'aigris. Nee na ñoom ci boppam waaye Yewwi Askan Wi seen xol moo bëgguma wax seen xol moo bon, mais nee na ñoom ci boppam seen xol mooy laaj ba tax fu mu nekk nii seen kuréel googee, wax fa dëgg neex Yàlla, lu ñu leen yàq doyul. Moom Mamadou Lamine Massaly mayul dara waa Yewwi Askan Wi. Ñu jeexalee Odia Yacine.
Moom fu mu bokk?
Moom union, moom mi ngi, moom moo jiite kuréel gi ñuy wax UNR. UNR la Jiite.
Lu loolu?
Union nationale xaw ma républicain xaw ma am, mi ngi ci biir kii bi. Jotuma jàpp kii bi. Mais benn kuréel la taxaw.
Odia lu mu wax?
Merci.
Odia dafa ñëw ci oto bi nga xam ne président Macky Sall mi ngi ci ginnaaw. Nee na yor na fiche bu nga xam ne nii, nee na neexul ba neex, mais Sénégal bokk na ci 25 réew yi nga xam ne ñoo gën a ndóol. Moom yor na kayit gi ne nous sommes classés parmi les pays les plus pauvres du continent. Incroyable. Nee na loolu moom mënu koo gëm. Fii réew mi toll ak tabax yeex étage yeex immeuble yi nga xam ne ñu ngi koy xam nga fii moom diwaan Dakar, boo dawalee sa oto, boo gaaree rek, ñi nga xam ne dañuy yalwaan daaw nañu wut si la. Ku si nekk ak li ngay yalwaan.
Ñu si ëpp fii lañ dëkk.
Ñu si bëri nag dëkk ñu fi. Parce que bi ñuy roñ xale yi, roñoo naa nañ ñu bari yóbbaale.
Déet.
Parce que dëkk
ñi yalwaan ci mbedd mi.
Ci mbedd mi.
Ñu bari dëkk ñu fi. Waaye dëkk bi ñi sol jesneer yalwaan dañoo bëri.
Façon yalwaan.
Jamono neexul.
Voilà, te nee nañ monté jamono ji milliardaires yi nga xam ne am na fii ci réewum Sénégal de, saa su ne ñu ngi leen di dégg, les milliardaires blancs comme neige ne manquent point. Bëri na ay milliardaires nag fii ci réew.
Ñoo moom immeuble yi.
Waaw. Immeuble yi nga xam ne saf na sàpp ak ciment fii ci réew mi.
Askan wi taxaw gàttu leen ne.
Askan wi taxaw ne non à la cherté de la vie.
Dikkati naa coow la ca ba nub teen ba day gaay amul baag la. Tribune yéene kaay mel ni ku naan man président Macky Sall de, yéen Sénégal moom ngeen yaakaar ngir mu rootal leen, waaye baag la amul. Yéene kaay bi ne du réewum Sénégal saa si tembe xiif mi ngi tongal ñenn ñi, xiif lekk moo bareetul ci réew mi, njëkk yi daal di cher ba jéggi dayoo. Ñu amoon yaakaar nag ci ñëw président Macky Sall démb démb moom président Macky Sall woote am ndaje ca palais bee ngir ñu xool nag nees utee saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yeen ko am ak ñam wi. Tribune yéene kaay ne Sénégal xiif nañu lool, daal di ñu ne nag boo moytuwul di ngeen gën a xiif, ndax président Macky Sall nag dara dara da koo mënul ci njëg yu cher yii. Yéene kaay bi dee média bi ne ma dafa faf sax nag moom président Macky Sall daal di xamal ni sénégalais yi nañu soppi façon bi ñuy lekkee, waaye tam daal di jëfandikoo consommé local yi. L'Observateur ne moo ne day moom Sall ngaari lam tooro ma nga soobu nag ci xeex goo xam ne nii xeex njëkk yu cher yi moo ko tax a jug. 11 ci mesure président Macky Sall jëlati na ko. Le Soleil yéene kaay ne 17 kay la moom Macky Sall war caa sukkandiku ngir xeex coono gi nga xam ne sénégalais yaa ngi koy dund ak njëg yoo xam ne mitti na lool. Sud Quotidien daal ni ko déet, 15 ci mesure la. Le Témoin yéene kaay ne mooy dëgg, 15 ci mesure la yoo xam ni moom président Macky Sall day jël na ko. Bokk na ci xeex nag lu yaas gi nga xam ne daal di nay cher moom it ba jéggi dayoo. Ab plan spécial boo xam ne dina saytu nees def ba location bi mën a réguler wu ci réew mi. Loolee la ñu fas yéene 4 fan ci weeru octobre lañ koy tàmbali. Tribune yéene kaay mel ni ku naan kon octobre am na borom de, waaye yeewi ci la ñuy taxawal benn association. Le Témoin ni ko may ma ma yeggali. Moom Président Macky Sall nag njëg yi nga xam ne dañ koo tëral mu ne fàng nag te jaaykat yi duñ ko jëfee, loolee la bëgg nag ñu daal di koy contrôler. Lu toll ci 1000 ci ay ndaw, moom président Macky Sall dina leen recruter ngir nag ñu daal di dooleel ministère du commerce. Le Soleil yéene kaay ne ko port autonome bu Ndakaaru ci boppam lañ bëgg jublu. Laas yéene kaay ne président Macky Sall ma ngay xeex dëgg-dëgg xiif gi. L'Enquête quotidien ne commerçant détaillant yi ñoom nee ñu keccet leen ci gile coow, dañ leen di jaay ñu jënd di jaayaat. Ñoom importateurs yi daal dina port autonome de Dakar lu njiit njaag mooy njaag. Le Soleil yéene kaay ne moom président Macky Sall nee na Aboubacar Sadikh Bey waxal ci port. L'Enquête ne démb ca ndaje ma ay directeurs généraux yi fa toogoon nga xam ne cheru njëg gi daal dinay aajoo ci ñoom ba président Macky Sall di wax ay doq la ñu làmb. Le Soleil yéene kaay na 3 ayu bés day la président Macky Sall jox gouvernement gi ngir ñu daal di jëfee lii nga xam ne ay mesures la te jëlati na ko. Tribune yéene kaay ne ma léegi xanaa mën nga ñëw ci man ñu lal basang waxtaanee Yewwi Askan Wi. Nee ñu association maire bu Sénégal bokkatuñ ca rayal la ñuy daal di taxawal te octobre lañ koy daal di taxawal. Bëgg nañu nag seen association bopp. Tribune yéene kaay ne collectivité yi day saa si tembe bari na yoo xam ne ña ngi ca guuta mbaa lii buñ ko taxawalee du gën a suuxal askan wi nga xam ne nag ñu bëri ci ñoom ña nga amoon yaakaar ci pal gu yees gii te saa si tembe nag yaakaar day tàmbale yanqeeku de. Réew mi ko di yéene ni ki démb daal seen rajo taskatu xibaar yi moom Ousmane Sonko moo fa nekkoon ku yëngu mu ne tuy jàpp journaliste yi xas ba maar day taali. Amadou Ba ñu jox ko wàccuwaayam, moom président Macky Sall ñu daal di koy artu. Réew mi ne Ousmane Sonko moom activiste la jàppee boppam saa si tembe. L'info yéene kaay ne démb day waa Yewwi Askan Wi amul lu ñu yekkul président Macky Sall. Moom Ousmane Sonko ci yéene kaay bi ne moom président Macky Sall ñii mu ñu yebal ngir ñu xeex opposition bi ay retraité de guerre la, mënatuñu lenn, seeni loxo lompoñ na. Ousmane Sonko ne saa si tembe moom président Macky Sall fa mu wéer xeexam gii mooy général Moussa Fall, commissaire yàgg benn parti ci justice bi waaye tam benn parti ci presse bi. Moom Khalifa Ababacar Sall ne moom président Macky Sall kay saa si tembe xeexam mooy liquider ay adversaire. Déthié Fall daal di xam le ni président Macky Sall moo la gën a xam ne réew mi dootu fi am jàmm. La mu mënoon 2012 ak 2022 moom président Macky Sall day mënatu ko ci mim réew, kenn du ko bàyyi ci réew mi muy def la ko saf. Cheikh Ahmed Tidiane Youm ne président Macky Sall day làmbaatu de. Le vrai journal daal di may xamal ni boobu day laaj ba samp moom moo di moom Mimi Touré nag ndax nekkul ab danger ngir président Macky Sall. Mimi Touré nee na boo moytul candidat la 2024 di xeex ñetteel bi mandat bu président Macky Sall. Moo tax samp laaj na Mimi Touré mii mbaa du yàqal président dagan na de, ndax nag lam ko xamal boo moytul dina ko yebbi te boo moytul ña mer ngemb ci APR moom Mimi Touré dina leen jël fegg ci wetam, ña àndul ci ñetteel bi mandat yi dem ca wetam. Te moom na président Macky Sall di doxalee ay feemam na muy tojee bopp yeba ya Mimi Touré da koo miin te loo leen ci xamul sénégalais dafa mën a yërëm te Mimi Touré mii victimisation bii mu jël soo moytuwul nag gars yi daanu ko yërëm ba maar day taali. Walf Quotidien en tout cas ngir mu egg 2024 la dese Mimi Touré day daal dinay bari lool ndax nag faaw mu ut ay koppar gu sakkan lool waaye ay nit de confiance yoo xam ne ñoom la nar a àndal ci bile xeex. Xeexam beeg président Macky Sall mënta yomb. Le Quotidien ne tàmbale naa jafe saa si tembe ndax gannaaw ba nga xam ni génn na groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, waa Benno ci boppam ña ngoy wër nu ñu fàddee tànki Mimi Touré. Nee ñu nag moom Mimi Touré ci boppam na bàyyi mandat bi wala ñu ñàkk loo ko ko. Niki démb la ñu amaloon ndajeek taskatu xibaar yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar. Bés bi la journée waa man jommiw ma 20 at niki démb ñuy fàttaliku nag bato la Joola suuxam nga waaye dafa mel ni gars yi ci boppam politicien réewum Sénégal yi dekkil nan naqar niki démb de. Ñëpp ñoo xam ni faatule nan wala sénégalais yi nga xam ni fekke nañu suuxu bato la Joola, politicien démb yokk nañ seenu naqar. Naka la Sénégal njaay di fàttalikoo naqar goo xam ni daanaka 2000 ci doomu aadama ñoo ci ñàkk seenu bakkan. Waxtu woowu nag politicien réewum Sénégal nekk ay irresponsable. Bés bi la journée ay conférence de presse bu Yewwi Askan Wi ak bu Benno Bokk Yaakaar ñu daal di koy amal ci bés bi nga xam ne la gën a tiis ci réewum Sénégal lañ doon fàttaliku. Taarixu àdduna ba mu daj catastrophe maritime bu mel ni bu la Joola amul ci àdduna. Ku ci nekk nag sa ndorteel wax nga ci génn ak moo daal di ñamale daal di bàyyi. Moom maire bu Ziguinchor Ousmane Sonko keneen na ko représenté ci fàttaliku ga boobu. L'exclusive yéene kaay daal di may xamal ne Dakar Dem Dikk day mi ngi ci yoonu sànku saa si tembe ndax yorin bu bon. Yéene kaay bi daal di xëyee Maguette Sène daal di xëyee bilangam bi nga xam ne def na ko ci mairie bu Malicounda ca Mbour, révolution bu am solo boo xam ne def na ko ca Kout waaye tam performance électorale yamuy def mbu boo Benno Bokk Yaakaar. Laaj ba samp kay yéene kaay bi ne ma lan moo tax Maguette Sène mii nekkul ministre. Yéene kaay bi ne ma kaa bu mag la de sur scène ndax loo ci manti dee git moom Maguette boo demee nag ca municipalité am soppi na xar kanamu Malicounda bu baax a baax daal di dundalaat nag UCAD fii ci Ndakaaru local ak législative. Moom Maguette Sène daal di fay am ndam daal di sooywaale sax département bu Mbour ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Moom ma ñu dippee Messi des maires lan moo tax tabbuñu ko ministre? Amadou Sow Benno Bokk Yaakaar Saint-Louis ne yorin gu baax moo tàbbil Maguette suuf. En tout cas 24 heures yéen kaay mag may xamal ne Assemblée nationale daal loo ci mënti déggit moom Ousmane Sonko nee na Macky Sall la mu bëgg moom moo di sayal ko Khalifa Babacar Sall ne moom Assemblée nationale dafa war a seeyal lépp loo xam ne ñu ngi koy toppee Barthélémy Dias. Libération yéene kaay ne barki Dembo Ndiaye, député Yeewi yi lañ def ci Assemblée nationale, Ousmane Sonko ne ñoo tey. Tribune yéene kaay ne ma loo waxadi waxadi daal di wax ci TikTok yi nga xam ne saa si tembe day summeekoog yaramu neen moo fa am, mel ni kuy jaayu. Libération ne ma ka doon saaga président Macky Sall ci TikTok bi ndax falul mu baraag loo jàpp nañ ko. Waaye Fatou Nafissatou Diédhiou mii di fina daal dinañ am ay développement, ndax nag garde à vue jëkkër ja daal dinañ koy prolongé, di xaarandi résultat autopsie bi, ndax njort nañu ne faatuk fina gii loxo génnu ca. Lu ca mënti am, mbokk yi, nan ñaan Yàlla yéen doog jàmm.